Abdou Karim Gueye Xrum Xax, waaw, yow laa ñëw tontu de. Abdou Karim Gueye Xrum Xax.
Naby
Nga ne Pël Fuuta yi ngay delloo njukkal quoi. Pël Fuuta yi ñoo yor Sénégal quoi. Waaw, Pël Fuuta yi ñoom ñoo yor Sénégal, loolu da nga wax. Waaw, Abdou Karim Gueye, yow xam nga yow góor jigéen nga, yow góor jigéen nga, parce que da ngay woote woo taalibe Mame Baye te gëmoo ko, parce que taalibe Mame Baye day mandu, taalibe Mame Baye du dugg si lu yoonam nekkul, taalibe Mame Baye dëgg du dugg si ay waasoo di jaxase. Mais Abdou Karim Gueye Xrum Xax, yow góor jigéen nga, te man maa la koy wax, góor jigéen nga, parce que yow boo yaakaaree ni ko combat bi yow rek yaa koy, Abdou Karim Gueye, ñun xoolal, ñoo la jiitu xeex fop, ñoo la jiitu si xeex pour Sénégal fop, te ñi la jiitu tamit ñoo ngi fi, bëri nañ fi, mais déggoo leen sax ñu débordé. Amul benn Sénégalais bi ngay gis mu dem Guinée, dem Guinée laa la wax de, dem di dëkk ci ay barak. Sénégalais yi fa nekk yëpp ñoo ngi dëkk ci ay appartement. Guinéens yi kenn bañul ñu ñëw Sénégal fii nii. Ñaata xeet ñoo fi nekk Sénégal fii nii? Ñaata Gambien ñoo nekk Sénégal fii? Ñaata doomu Malien ñoo nekk Sénégal fii? Ñaata doomi réew yi ñoo nekk Sénégal fii nii? Est-ce que da nga mës a dégg genre kaddu yu mel nii? Da nga ko mës a dégg fii nii? Affaire waaso Sénégal fii, est-ce que da nga ko mës a dégg fii nii ba ngay ñëw taxaw di jéem a jaay jikko góor jigéen?
Naby Vision.
Abdou Karim Gueye, doonal góor. Li nga yor da nga ko nar a wone, ñëpp xam ne que lii nii yëfu góor la, mais pas que ngay taxaw fii nii di jéem a jëw. Yow sa xel sax war na la mun a may nga naan taxaw fii nii Guinée ñoo yor kii, Pël Fuuta yi ñoo yor Sénégal, te Pël Fuuta yi, ils sont seen majorité, ils sont à 2 %, 2 % ci Sénégal fii nii, 2 %. Nga ne ñooñu ñoo yor suñu économie, ñooñu ñoo yor suñu économie, ñoom ñoo ñu jox. Kon à quoi c'est kon président Diomaye Faye? À quoi c'est Sénégal am gouvernement bu fekkee Pël Fuuta yi ñoo yor suñu dundin, ñun ñoo yor suñu économie? Gis nga seen affaire waaso yi, seen affaire doomu xaj yi nii ngeen nar a bàyyi, seen affaire doomu xaraam yi nii ngeen nar a bàyyi. Boo leen taxawee fii di indi ay waaso, indi ay nit yi problème. Sénégal yàgg na dëkk fii nii ak ay nit, ay doomi réewu jàmbur yi fii nii, mosuñu am genre problème yu mel nii. Yaa ngi dégg? Guinée bu ñu nekkul ci dëgg dañ leen di koy wax, ñun bu ñu nekkul ci dëgg tam nañ ñu ko wax. Du ñu nangu benn étranger ñëw fii nii nga nar a jël appartement, jël ay néeg, ngay dem di jël ay barak, di dem dëkk ci ay këri jàmbur. Bu ñu la bëggee génne ngay indi fa problème, kooku duñ ko nangu. Bu fekkee loolu moo tax ngeen di taxaw fii di indi fii ay coow fii nii, kon coow bi day gën a ba day gën a dem.
Naby Vision.
Bu fekkee looloo tax ngay dem ni naan da ngay dem jéem a faral Pël Fuuta yi, kon ne faral Pël Fuuta yi. Man mi di wax ak yow nii, sama wujj yaay pël la. Man mi di wax ak yow, sama wujj yaay pël la, nga xam ne sama papa moo ko takk, te man ci pël yi laa yaroo. Mais pël yi ñëpp, képp ku xam pël, ci fulla nga ko xamee, ci jom nga ko xamee, liggéey, toppatoo njabootam. Mais doo gis pël bu ñàkk fayda. Donc boo yaakaaree war nga mën a dugg suñu diggante ñun Sénégal ak pël yi di jéem a wax lu la neex, c'est parce que yow tu n'as rien compris, yow Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Mais nii rek nga mën a demee, parce que yow sa àdduna yëpp da nga ko defee affaire bëgg lu yomb. Yow fu góor Yàlla yi di teel a yeewu, di dem di wàcc sur le terrain di liggéey, yow yaa ngi foofu noonu di martaatu jàmbur yi, di duul, di dajale, di jaay ji ko góor jigéen. Wax ji du neex de, Abdou Karim. Te neen ndax waxoon naa la ko bi nga njëkkee génn di naan Sonko dafa bëri wax. Sonko dëgg dafa bëri wax, d'accord, mais yow mi yëfu góor jigéen ngay def nag. Sonko dafa bëri wax, yow yëfu góor jigéen ngay def nag, foo ko teg? Te Sonko moo la gën, parce que Sonko moom dafay xeex pour principe. Sonko amul bés bu mus a taxaw fii nii taxaw affaire ethnie sax daf koo génnee, bokk ci vocabulaire am. Sénégal fii nii, li nekk fii nii ci doomi réewu jàmbur yi Afrique, ci sous région bi, li fi nekk fii nii ci sous région bi fii am pagay, am pagay. Te boo doon compter suñuy doomu réew nekkuñu sax ci sous région bi.
Naby Vision.
Mais mosoo gis fenn fu Sénégal taxawee fii nii di stigmatiser benn dëkk. Mais kon boo taxawee fii nii di ñu jéem a gëmloo ni que Pël Fuuta yi ñoo yor économie Sénégal, da ngay duul, góor jigéen nga. C'est góor jigéen rek nga mun a mel. Boo jógee fii di gëmloo affaire Mame Baye Niass, gis nga taalibe Mame Baye, encore une fois, day mandu. Taalibe Mame Baye du wax lu dul dëgg. Mais yow sa taalibe bi ngay wax ni ay muxaddam la ak ay kii ak yooyu, yow muxaddam boobu noonu sax gëmoo ko, sa muxaddam bi ngay woote sax gëmoo ko.
Salaam gars yi, maa ngi leen di ziar baax a baax, maa ngi leen di ziar baax, di leen bëggee. Gars yi, dama defoon vidéo wax leen waa ji nii gain bu dangereux ci Sénégal mu ngi nii, ku imbécile moo nekk nii quoi. Ba léegi xamagu leen ko nag, gain bu contre Sénégal ba pare nekk un faux type manipulateur moo nekk nii quoi. Vidéo bi li mu ci wax yëpp day fen, li mu ci wax yëpp amul, te mën naa ko décortiquer benn par benn, parce que nee na Guinéen ñoo yor suñu économie réew. Loolu premièrement da ngay fen, parce que xam la moo tax da ngay fen. Guinéen bu ñu mënoon a yor suñu économie réew, dem yor seen économie réew pour defar ko. Tey boo demee ci société yi yii di liggéey yëpp, li tax ñu fay utiliser sénégalais di leen maltraité, C'est parce que Guinéens yi ñooy ñëw, Sénégalais bu ñu waroon a fayee ko fenn journée 5000 francs, Guinéens yi ñoo accepté journée 2000 francs, ñu mujj boole ñëpp ci benn sac. Demal ci atelier tailleur yi, man en tant que tailleur, demal ci gars yi dem fii nii di embauchement ci atelier mag yi, nga laaj tailleur yi. Bu ñu ñëwee fu ñu nar a fayee ko gars yi benn 100 000 francs, Guinéen bi accepté ko 50 000 francs, parce que engagé wul location, jëndul, demul fenn di fay taxi. Lépp lu nit di dundal, liy dundal économie réew, fekk ci Guinéen bi du ko utiliser. Ñëwal ci jakartamaan yi.
Naby Vision.
Fépp fu ñuy yabee 2000 francs, bu ñu ko bokkee Guinéen ci garage, 1000 francs la koy yabee. Bu yàggee ñoom ñëpp kenn du ci liggéey. Demal ci taximaan yi, la même chose. Ñooñu ñoo yor suñu économie réew. Yow yaa mën a fen nga ni boo demee Europe, allemand yeeg français yi, ku nekk da ngay dugg fu la neex, mais avec des papiers. Kenn du circuler ci dëkku jàmbur sans nga am ay papiers. Suñ gouvernement bu bon bi fi newoon moo tax mu demee nii. Tey ñu jóg pour defar ko, yow nga taxaw en tant que Sénégalais ne yow yaa leen di defar, et puis tu nous as insulté pour yëkkati Guinéen yi quoi. Nga ni maanaam alxuraan bu baax bi sax ñoom ñoo koy jàng, ñoom ñooy jiite ci jàkke. Yow yaa mën a fen. Fii xale yu ndaw, boo demee Touba, Tivaouane wala nga dem Niassène, xale bu ndaw mun naa boole Guinéen yi fi nekk yëpp jàngal leen alxuraan. Ay xale yu am 5 ans, 6 ans nag laa la wax, wàcce alxuraan dëpp ko di ko tari, di génn fii di dem ay concours ba Arabie Saoudite ak fu nekk, di ko jël, di ko gagné, di ko indi ci réew mi. Nga taxaw fenn bëgg ñu gëmloo ni gars Guinéen yi sax ñooy jàng alxuraan baax bi. Yow doo sax nit, te toujours da ngay wane sa xol bu bon envers Sénégalais yi. Li ngay def nii yëpp defoo ko pour kenn, da nga koy def pour bëgg a yëkkatiwaat dara pour Sénégalais yi mer di wax pour yow nga sa tur da ngay feeñ, yow na ngay feeñ di wax rek. Mais nag jàppal ni saa boo waxee pare nañ, mën nañ la répondre, te bu doon physiquement sax dinañ jàkkaarloog yow, parce que tu es un imbécile. Nga ni Guinéen doo ko gis mu sàcc, doo ko gis mu nekk nervi, doo yow yaa mën fen ba tey. Yow ñaata yoon nga dugg 100 mètres? Prisonniers yi génn la fois passée la seetaan benn interview, benn boy muy wax ni gars Guinéen ñoo ëpp ci kaso bi. Lan moo leen fa dugal? Couvre-feu fii jàpp ñu fi ay faux gendarme guinéen. Chaque fois fii ñuy jàpp ay guinéens yu agressé. Nga bëgg a taxaw fii fenn ni gain yow ñàkk sécurité rek weesuwul ngay dugg ci réew jàmbur te amoo kayit. Soo defee dara loo xam tegul si yoon, kenn mënu la identifier. Ñu ni nañ leen wutal ay kayit, ku ci nangoo am kayit nga toog, ku ci mënul am kayit nga génn réew mi. Nga ne loolu duñ ko wax en tant que ay Sénégalais. Sénégalais dañ bu ñu demee Europe, bu ñu amul kayit, lan la ñuy dëkkee? Daw ak làqatu.
Naby Vision.
Nga ni gars yi duñ ko wax. Nga taxaw sa taxawaay saytaane bii nii, nga ne yow yaay ñëw di défendre sa nel bu ngand bii nii. T'es un imbécile. Guinéens yi, état bi da leen di lijjanti ñu wut ay kayit par la force. Suñu wutul ay kayit, seen nekk ak ñun ci dëkk bii du neex. Ak position boo ci mënti jël nag, pare nañ pour faire face. Imbécile que tu es.
Asalaamaaleykum monde entier, maa ngi leen di ziaraat bu baax. Tey di ñëw si Sénégalais yi topp Pël Fuuta yi, Pël Fuuta yi. Waaw, da ngeen ñëw suñu réew bëgg ñëw imposer dara. Gis nga, comme ñun amuñu fulla, nangu ñoo jàppale suñu bopp, maanaam muy Sénégalais jàppale moroomam Sénégalais. Étranger mooy jóge si biti, ñu may ko doole ba mu am doole, ñu tourné waat di jooy. Mooy suñu soxor. Parce que tey Pël Fuuta bi yor boutique Sénégal di jaay, di xëy di wàcc, di jaay même produit, et les Sénégalais à côté di jaay même produit, les Sénégalais préfèrent des fois ñu dem leb ko moom te duñ ko fay léeg-léeg, dem si Pël Fuuta bi dafa jëndee léeg-léeg di ko jéggi. Te Sénégalais bi da nga ko boo soxlaa si moom ngay ñëw leb ko, boo yoree nga jéggi ko fa dem. Loolu mooy soxor, méchanceté, soxor mooy Sénégalais yi noonu la mel. Nañu waxante dëgg. Gis nga Pël Fuuta yi ngeen nopp di ŋàng-ŋàng ni, man je pense que lépp lu ñu fa am rek Sénégalais moo leen ko may. Népp doole bu ñu fa bëgg a am rek ñun ñoo leen ko may. Ba pare wàccee suñu doole mbokk wala suñu doole Sénégalais bi nga xamante ni fa lay muy Sénégalais à 100% yor commerce am di jaay, te duñu xëy ba jëndee ci moom. Saa ñu amee problème daal la ñuy ñëw Sénégalais, ah boo ma dimbalee la kër ga dara new fa nii ak nii, mu jël alalam leb la, nga faj sa soxla pare war koo fay, doo ko fay, di ko jéggi di dem si Pël Fuuta bi. Te boo soxlaa léeg-léeg Pël Fuuta bi du la lebal wala naar bi. Léegi nag jotul ngeen def jàngat ngi ñu xoolaat suñu jikko ñun ñan Sénégalais, ñun dañu soxor.
Naby Vision.
Du ñëpp nag, mais dañu soxor. Dafa am soxor da bu ne ci ñun. Mooy yow boo gisee ab Sénégalais di def dara, nga yaakaar ne boo ñëwee ci jënd ci moom da lay gën a da lay raw. Maam balaa ñoo dimbali suñu mbokk Sénégalais, ñu naan la ndeysaan, ñëpp di ko romb ñaan ndeysaan, boobu la ñuy mën a tal dimbali suñu mbokk. Mais Sénégalais buy def commerce wala Sénégalais bu nekk ci projet wala ko moroomam Sénégalais yëpp taxaw jàppale ko mu siggi am doole, dañuy préférer dem jàppale keneen. Des fois ku ki ñuy jàppale léeg-léeg ñu dem fa mu toroxal leen, bu ñu jaaxlee am problème ñu diree ko Sénégalais bi ñëw di la jooy ay bët, di la naan ñoo bokk lii, ñoo bokk nii, ñoo bokk nii. Gis nga loolu noonu moo tax tey ñii am fa doole, te dañ fa ko dinañ fa gën a am doole. Te seen wax ji ngeen di wax nii ay Pël Fuuta nii ak nii ak nii du tax mu changer. Ils ont le droit de circuler au Sénégal comme vous ni ngeen amee droit di nekk dëkk jàmbur.
Di yor seen doom yi ne seen doom di fa ne di liggéey, di daan dooleem, di ñàq. Ñeneen di dem ba am entreprise. Italie mi ngi nii wala feneen, ay Sénégalais am nañ fay entreprise di liggéey. Est-ce que italien dañ leen taxaw ne da nga leen di génn? Da ngay fay taxes yi ngay fay, da ngay fay. Nangu naa nag ñu ne ma Pël Fuuta dañ leen war a régulariser, ñuy fay ay taxes normales comme toute personne qui est au Sénégal, comme tout étranger. Loolu nangu naa ko. Mais en tant que sénégalais ñuy jooy naan nii ak nii, nañu xoolaat suñu jikko, nañ leen xoolaat suñu jikko. Jikko yu ñu làmboo ñun sénégalais, Yàlla xam na ni du jikko bu rafet. Yow sa moroom sénégalais du dem, du tekki, yow yaa war a tekki.
Naby Vision.
Ba loolu noonu dafa ñëw ba genre ba ci Europe bi sax des fois dafa ñëw, da ngay sa mbokk sénégalais nekk ci projet, nekk ci dara, nga koy commencé xeex naan waa ji nii ak nii ak nii. Genre sam sénégalais tekki fi man moo ma gënal Bangladesh tekki fi, moo ma gënal Gambien tekki fi par exemple. Tey su dëgg lu neex, am naa ay xaritu Gambien, mais tey ñu ne ma tey Gambien ak sénégalais kan moo gën a tekki, dama la ne na sénégalais bi njëkk a tekki, su bu amee ku si topp na si Gambien bi ñëw, parce que sénégalais bu tekkee sama fierté la war a doon. Mais au contraire léegi sénégalais bi tekki, yow du doon sa fierté, da nga koy bëgg a xeex mu daanu. Exportation des sëriñ, ay sëriñ di jóge Nigéria fu ne léegi di fa ñëw installé Sénégal pour lan? Yàqal ma diw, liggéeyal ma diw, bu mu dem naa dem. Loolu mooy suñu jikko, te loolu ñu ngi siy avancé. Pël Fuuta bi jaay la xam, mi ngi siy avancé ak ay projet. Bu ñu demee nag ba jënd lépp ba yor économie Sénégal yëpp nag, bu boobaa ñu sukkaat seen tànk comme ni ñuy def di jooy naan dañoo soxor, dañoo ni nii. Déedéet, nit day jàppale mbokkam, nit day dooleel mbokkam. Man du ma nangu tey nekk fii sénégalais nekk fii, ma am lu ma soxla si sénégalais, mu sénégalais bi di ko jaay, ma jéggi ko fi di dem si benn chinois wala di dem si beneen keneen, te lim koy jaayee ñoo tolloo même prix, du ma ko def, xalaatuma ko, parce que damay jàppale sama mbokk sénégalais. Loolu mooy yoon. Man noonu laa mel, keneen noonu la mel, dañuy bàyyi suñu mbokk sénégalais dem jàppale keneen. Léegi nag résultat yi moo nekk nii, les retombées mooy lii. Bu leen fi nekk di sonal nit ñi, parce que seen doom yaa ngi fépp. Tey am na kii yor téléphone naan Pël Fuuta ni ñu génne, bàyyi mi ngi Italie fii wala mi ngi France di immigré.
Naby Vision.
Chaque fin de mois mu koy dugalal dépense. Bu ñu génnewoon bàyyam, est-ce que moom dina am luñ ko joxee dépense? Wala chaque fin de mois dina xalaat tëdd ba 10 heures, 10 heures wala ba 11 heures, moo xam ne saako ceeb baa ngi tege ci kër gi. À la fin dafa am loo xamante ni c'est pas normal. Ay tubaab yi ngi ñëw dugg ci réew mi chaque jour. Man nag c'est pas que dama ànd ak Pël Fuuta, déedéet, wala pël nii ak nii daal, lañ leen teg ci ay normes, ñoom it ñu respecté réew mi, ñu respecté norme réew mi. À part ça, c'est des personnes, ils peuvent circuler dans le territoire sénégalais comme toute autre personne. Lan mooy problème bi? Léegi nañ leen fexe suñu biir ñun ñu doolante, ñu xool bu ñu doolante entre ñun suñu biir, ñu taxaw xool ndax ñii dañ fi amati doole wala duñ fi amati doole. Mais ah, duñ ko def de. Ñun dañuy doolante leen si dem ut sëriñ, yàqal ma Paate, yàqal ma Isaa, yàqal ma Demba. Ñun loolu lañu mën, te loolu ñu ngi ciy réussir. Tey boo xoolee internet bi, soo ba jant soo ay sénégalais ñooy toogante di tiimante di saagante ndey ba fajar, ba 6 heures du matin, di nekk si deru jàmbur di saaga, saagante saagante ba fajar, di xaawante ay sutura ba fajar. Ay nit, ay millions de personnes tiim leen, di leen taxaw, di leen seetaan, di leen encourager. Loolu mooy lan? Loolu mooy suñu jikko, mooy bon gi ñu bon rek. Amatuñu valeur, amuñu éthique, amuñu dara.
Naby Vision.
Léegi ay ñi lay jóge si biir ñëw gérer sa économie réew, nga ne taxaw naan nañ fi jóge, nañ fi jóge. Bu ñu fi jógee, yow looy def? Yow xëy na si internet ba 6 heures matin di saaga doomu jàmbur wala di wàññi sutura jàmbur.